Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla turam bii di alimul xaybi wa shahaada, wallahi lazim, ku koy setantal di nga xam ne Yàlla li mu wax dëgg la. Yàlla dafa wax ne alimul xaybi moom mooy ki nga xamante ni moo xam li fàddu kumpa, moo xam li ñëwagul, wala yow lu nekk sa ginnaaw wala lu nekk sa kanam. Xam nga léeg-léeg am ay xew-xew yoo xamante ni paase na ci sa ginnaaw, fekke woo ko, yooyu kumpa la. Am na yeneen xew-xew yoo xamante ne yaa ngi ko dëgmal, mi ngi ñëw, xamagoo ko. Loolu lépp nag Yàlla xam na ko. Li la koy won mooy phénomène bii nga xamante ni nit ñi dañ koy faral di def, bëgg yemale nit ñëpp ñu nekk benn, jàpp ne yërmande Yàlla yaatu na ba daj ñëpp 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 ñëpp. Loolu la Yàlla xamoon ne am na ñoo xamante ni dañ koy def. Moo tax Yàlla wax lii, mu ne: amman huwa qaanitun ana al leyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru al axira wa yarju raxmata rabbik qul hal yastawi alladina yaclamuuna walladina laa yaclamuun innama yatadakkaru ulul albaab. Mu ne amman huwa qaanitun ana al leyli, moo ndax yow dangay yemale koo xamante ni day julli guddi di julli bëccëg, moom daal li ko Yàlla warlu, li mu warloog boroomam yépp mi ngi ciy taxaw. Bëccëg bi day julli, guddi gi day julli, wala di def ndigalu Yàlla yi, bàyyi santa, bàyyi tere mi. Mu ne ndax dangay yemale kooku noonu, te pourtant ba muy def loolu ma ngay yaakaar àllaaxira, te tamit di fa tiit, di yaakaar yërmande Yàlla foofu noonu. Yàlla ne ndax danga koy yemale ki nga xamante ni deful loolu? Amman huwa qaanitun ana al-layli saajidan wa qaa'iman yaxdaru al-axira wa yarju raxmata rabbik. Déggal lim ci teg: qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun. Mu ne moo ndax dina yem ka xam ak ki xamul? Ka xam devoir am digganteem ak boroomam mu taxaw ci, ka xam di devoir am digganteem ak boroomam lam ko tere mu bàyyi ko, ak ka nga xamante ni moom digganteem ak Yàlla xoolu ci dara, xoolu lu Yàlla bëgg, xoolu lu Yàlla tere, lu ko neex la nekk. Ñaari nit ñooñu ndax danga leen di yemale? Moo tax Yàlla ne moo ndax dina yem ki xam ak ki xamul? Ba pare nag mu ne lii ma wax nii, innama yatadakkaru ulul albaab, lii de boroom xel yi ñoom ñoo ciy waaroo. Kon yow mi nga xamante da nga jàpp ne yërmande Yàlla dafay yaatu ba daj ñëpp, yërmande Yàlla naam dafa yaatu ba daj ñëpp, waaye ñenn la ko Yàlla dencal, mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko ragal. Te ñi ko ragal mooy ñi jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Moo tax wax na ko: wa rahmati wasiat kulla shay, sama yërmande dafay yaatu daj ñëpp, waaye nag fa sa aktubuha lilladina yattaquun. Mu ne waaye maa ngi ko dencal ñi nga xamante ni ñoo ma ragal. Définition wu ragal Yàlla mooy jëfe ndigal, bàyyi tere. Loolu mooy définition ragal Yàlla. Kon su fekkee danga bëgg a bokk ci yërmande Yàlla mu làmbaale la, dangay jëfe ndigal, bàyyi tere. Wa rahmati wasiat kulla shay, mu ne sama yërmande daj ñi ñëpp, waaye nag fa sa aktubuha lilladina yattaquun, waaye maa ngi ko dencal ñi nga xamante ni ñoo ma ragal. Ragal Yàlla, jëfe ndigal, bàyyi tere, mi nga. Kon koo xamante ni bëgg nga yërmande Yàlla, na nga taxaw ci ndigal li, bàyyi tere yi. Waaye bul fi nekk ne doo julli, doo woor, doo dem Màkka, doo joxe azaka. Yow ci sa bakkan nga topp.
Ba pare nag di yaakaar yërmande Yàlla. Su boobaa yaa ngi nax sa bopp, su boobaa yaa ngi nax sa bopp. Mi ngoog. Wa rahmati wasiat kulla shay fa sa aktubuha lilladina yattaquun wa yu'tuuna zaka. Dégg nga li mu wax? Sama yërmande yaatu na, maa ngi ko dencal ñi nga xamante ne ñoo ma ragal, ba pare nag di joxe azaka. Gisoo, ragal Yàlla lay firi foofu noonu. Ragal Yàlla kon mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer, Yàlla nañu Yàlla dugal ci yërmandeem ñun ñëpp. Waaye nag lañu war nañ ko def, mooy jëfe ndigal, bàyyi tere.